KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يزيل ولا يزال، حكم على القمر بعد الكمال بالمحاق والأفول، وقد دل ذلك على انقضاء الآجال، وأن الدنيا بما فيها تنقضي وتزول. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi dellu di sant Yàlla mi nga xam ne mooy dañal lépp, jeexal lépp, te kenn mënu ko jeexal, kenn mënu ko dañal. Moom Yàlla, kenn du ko dindi ci palaasam. Moom moo àtte ci weer wi gannaaw bu mu mëtee, mu delloowaat ko ba suuxal ko, beneen weer war a tàmbali. Kon weer wi day dee. Deewu weer bi mooy fan bu muy toog duñu ko gis penku, duñu ko gis sowu, ba ëllëg sa mu doog a tàmbaliwaat feeñ. Loolu mooy tegtale ne weer wi dafa dee. Loolu itam dafay tegtale ni suñu dig ñun ci suñu dund ak lépp lu Yàlla dogal ci dig ci weer yooyu lay jeexe. Waaye àdduna itam dafay jeexe ndeke ci weer yooyu nga xam ne mooy dem di ñëwaat, di dem di ñëwaat, ndeke ci la àdduna di jeexe itam. Waaye suy jeex ci ñun, yal na fekk ñu nekk ci siraatal mustaqim. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen ci baatu assalaamu aleykum, mbokk yi ñuy suivre ci KM TV depuis avant weeru koor, ànd ak ñun ci weeru koor ci tafsirul Quran. Tey nag ñu war a ñëw ci benn tomb bu am solo ci koor, boo xam ni koor mën na rafet, baax, waaye pour Yàlla yéegal ko fokk loolu am, ñu tuddee ko sadaqatul fitri, ñenn ñi di ko wax zakatul fitri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne shahru ramadana muallaqun bayna alsamaai wal ard la yurfau illa bi zakati alfitri. Koor gii ñu jeexal tey, inchaa allahu, ak ba ñu ko tàmbalee, ak nañu ko woore, ak nañ ko naafila, yéen ci def yu baax yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du mën a yegg fa Yàlla, fa ñu yëkkatee jëf yi yóbbu ko fa Yàlla, lu dul dañoo joxe asakay muram koor. Kon ndeke ki woor ba ñu ne koor gi jeex na, am na loo xam ne mooy tax kooram ñu yégal ko, ñu tëddee ko muram koor. Am na loolu moo tax ñu war ko génne. Am na tegtal ci alquranul karim, boroom xam-xam yi wax ci audu billahi min alshaytan arrajim, qad aflaha man tazakka. Ki nga xam ne génne na asakay muram koor, kooku texe na, parce que ku ñu yéegal kooram, Yàlla moo koy fayal boppam, ndax Yàlla wax na ne koor gi man maa ko moomal sama bopp te maa koy fayal sama bopp. Yonent bi wax ne du mën a yéeg te muuram koor amul. Kon ki koy yéegal mooy ki texe. Loolu mooy qad aflaha man tazakka. Boo ñëwee ci Abu Saïdin al-Xudari, dafay wax ne qad aflaha man tazakka, yaani ata sadaqata al-fitr, ki joxe asaka yi muuram koor. Abu Saïdin al-Xudari nee na Yàlla moom lay wax. Kon loolu tegtal la ci alquran. Boo ñëwee ci tegtalam ci xadis, an Abdillah Ibni Abbas radiallahu anhuma anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqata alfitr tuhratan lissaim min alghawli warrafas wa tu'matan lilmasakin.
Yonent bi ci li ñuy jëlee ci Abdullah ibn Abbas mu ne yonent bi farataal na asakay muuram koor ci bépp jullit. Pour lan? Nee na pour mu nekk laabal ci ki wooroon ci yu sew yi ko dal ci koor gi, ndax bët mën na tegu ci lu jaaduwut ci biir koor te jaaduwul. Làmmiñ itam mën naa tërëf ci biir koor ci lu jaaduwut. Cër yépp mën nañu am njuumte ci biir weeru koor, njuumte yu sew yoo xam ne yàqul koor gi waaye àndul ak koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag bés boo ko joxee ci gannaaw bi nga wooree ba noppi, dafay nekk asakay muram koor, waaye dafay laabal yow mi wooroon ci yu sew yooyu, waaye en même temps dafay nekk xéewalu fet ak bénéfice ci ki nga xam ne mooy miskin bi. Kon laabal na ki doon woor te joxe ko, waaye boole na miskin bi ci fet bi, ndax xelam dal na ba xam na ne moom mën naa bokk ci fet bi. Kon kañ lañ koy joxe muram koor? Xadis ba fa mu jeexee mooy fa man addaaha qabla alsalaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalaa fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Képp koo xam ne joxe nga muram koor avant ñu dem julli, am nga muram koor. Waaye képp ku ko joxe après julli, nee na sarax rek nga am, sarax nga am. Parce que li tax ñu imposé jullit ñi ñuy joxe asaka, parce que asaka yii lay indi. Asaka dina indi yokkute ci doomu aadama, dina indi barke, waaye dina indi xéwal yu ubbeeku. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi ne xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon asaka la shakka dafay laabal bakkan ci lépp loo xam ni nuru na ak lu xeetoog lu dul noonu. Ñaata lay doon nag? Moom fa hiya miqdaarun maalum an kulli fardin yuayyinuhu qabla salaa. Nan lay toll? Benn àndaar lay doon, benn mudd boo xam ne mën nañ ko xayma ci 1 kilo ak genn wàll, comme mën nañ ko xayma ci 2 kilo ci ñun fi ñu toll mooy mudd. Mudd boobu nag kan nga koy joxeel? Yow da ngay génneel sa bopp ak képp koo xam ne dundam yow la war. Génneel ko sa bopp ak képp koo xam ne dundam yow la war, maanaam yaag juróomi doom ak benn soxna, ñoom ñëpp danga leen di génneel. Ba ci koo xam ni moo mujj juddu ca guddik feet ba, bu ñu ne suba la korite, guddi ga ka ca juddu avant ñu dem jullikaay ba, avant fajar ba, kooku dañ ko war a génneel muram koor. Kon dañ koy génneel góor, jigéen, mag, ndaw, gor, jaam, képp koo xam ne daal ci gàttal dundam yow la war. Asakay muram koor nag am na jeexital boo xam ni am na bi shaklin am ahdaaf wa asar ijtimaiya. Asakay muram koor am na jeexital yoo xam ne dafa làmb ñëpp, maanaam daj na ñëpp. Wa iqtisadiya, wàllu économie itam am na ko. Lenn njariñ li dafay dellu ci ki joxe asaka muram koor, ndax ki joxe asaka muram koor, asaka muram koor bi laabal na ko ci bàkkaaram yu sew yépp, kon amal na ko njariñ. Beneen njariñ liy dellu dafay dellu ci ki nga xam ne moo bénéficié wu ci asaka bi, mooy ki ñu jox toog na, jaaxle na, xamut nu muy bokkee ci fet bi, ñu jox ko asakay muram koor, xelam dal, xolam féex, mu dal di mën a bokk ci fet bi. Kon loolu bi shaklin xaas la, waaye boo ñëwee ci société bi dafay nekk bi shaklin am. Moo tax mu ne wa baaduha yaudu ala al mujtama bi shaklin am. Lu tax bi shaklin am? Maanaam Bu ngeen fexee ba ñépp mën a bokk ci fête bi, borom alal yi génnee seen alal jënd lu ñuy joxe muram koor, loolu économiquement loolu yokkute la ci réew mi, ci économie bi. Waaye itam ki waroon jaaxle ci fête bi, ki waroon lijjanti li muy togg ci fête bi, ñëpp xamal ko suturaam xawweeku, ngeen fekk ko ci këram jox ko ko mu bokk ci fête bi. Kon citoyen bi bu noppaloo, mbokkam noppalu, ñëpp noppalu ci ay jullit ci fête, mooy que lépp loo xam ne def nañ ko ci njariñ làmb na ñëpp. Kon muram koor ci lan lañ koy génnee nag? Ci ngir imam Malik dañ koy génnee ci li ëpp ci li waa dëkk ba di dundee. Bu dee ñun la fii Kër Moussa, maanaam ci niñ ko mën a joxe misaal, dugub ak ceeb mooy loo xam ni lëng na, ëpp na ci li nit ñi di dundee. Ñenn ñi ceeb moo ëpp, waaye boo ko ci génnee, en tout cas boo ko génne woon ci ay tàndarma, boo ko génne woon ci ñebbe, boo ko génne woon ci yeneen meññeent yi, waaye daal Malik li mu taamu mooy li ëpp ci li waa dëkk bi di dundee ci jamono jooju. Kon su dee ñun la, jëlal sa potu 1 kilo 500 wala 2 kilos, kontel sa njaboot ñaata lañu ñi ngay dundal, tàmbalee ci yow, sa soxna, say doom, say surga, ba ci patron bi sax bu amee mbindaan, moom moo war a génneel mbindaanam, parce que instant boobu moom moo ko yoral lépp. Bu amee jaam moo ko war a génneel. Bi dopti daal, képp koo xam ne dundam yow la war, yaa ko war a génneel asaka yi muram koor. Mën nañu ko génne 2 fan avant jullikaay, comme ñu dem julli, maanaam ñu ne samedi démb ak dimanche tey, loolu jawaas la, tagan na. Waaye suñu yeewoo suba ci fajar balaa ñoo dem jullikaay ba, loolu waajib lay doon, dafay war. Bu weesoo julli nag xada lay doon. Te muram koor bu amee fay rek léegi nekkatul muram koor, léegi sarax la bu bokk ci sarax yi. Kon importance bi mooy mënuñu, duñu yëkkati weeru koor jëme ko ci Yàlla te joxewuñu muram koor. Muram koor kan nga koy joxeel? Képp koo xam ne dundam yow la war. Ñaata lay doon? Bopp bu nekk 2 kilo. Ci lan lañ koy joxe? Lu ëpp ci li waa dëkk ba di dundee. Boo demee ci yeneen ngir yi nag, dañuy gis ne mën nga xayma njëgu loola ci xaalis nga joxe ko. Waaye Malik li mu wax daal mooy nañ ko joxe ci ñam. Lu tax ñu koy joxe? Ngir laabal ki joxe. Lu tax ñu koy joxe? Ngir boole ki ñàkk ci fête bi. Lu tax ñu koy joxe? Pour économie société bi mën a jëm kanam. Annamaau wa ziyaada wal baraka. Asaka muram koor fuñ ko joxe rek yokkute am na fa, avancement am na fa, barki itam am na fa. Kon ñett yooyu buñ ko bañee ñàkk, bañ a ñàkk suñu koor ci njeextalu koor gi nag, li ñuy gungee suñu koor ba ñu yéegal ko, dencal ñu ba ñu bokk ci ñi Yàlla di fayal seen boppam ëllëg, dafay fekk ñu joxe asaka yi muram koor. Moo tax ñu ne tomb boobu ëpp na ñu ànd ak yéen ak waa KM TV ci tafsirul Quran, dem ba suñu koor ñu yëkkati ko ba mu taggatémbe ci diggante bi, te bu yàggee yéegul mën na delluwaat doon balaa suñu kaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon muuram koor a ngoog, képp koo xam ne mën nga ko génnee tey, génnee ko. Ku ko mënul génnee, suba boo xëyee balaa ngaa dem ci jullikaay ba. Pexe yi ñuy def ba génnee ko nag, donte ñàkk am na, nit ki da ngay ñàkk dund nga leb. Boo lebee, bu la wóoree ne boo lebee mën nga am loo fayee. Waaye nag bu la wóoree ne boo lebee amoo loo fayee te amoo loo joxe, yow miskin nga boo xam ne ñi natt ñoo la war a jox. Waaye bu ñu la joxoon ba mu mët loo xam ne mën nga ci génnewaat joxe ko itam, mën nga soye sa bopp nga natt ci loolu joxe ko. En tout cas ñàkk ko joxe daal wóorul, joxe ko moo gën a wóor. Nii la ñu indi woon, tënk ko ci muuram koor. Yaakaar nañu ne càllale yépp tënk nañ ko. Bu fekkee amul luñ ci fàtt, bu amee luñ ci fàtt itam ngeen jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. KM TV, Oustaz Ousseynou Ciss la woon.
Laandu di leen jaajëfal, ñaanal ñëpp korite ak jàmm, déwén yu bari, di wax ne allahumma aid ilayna ramadana awaman adida wa sanawatin madida wa taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.